Ndamoo sa ndey dëgg ak bëgg sa ndey du saaga ndey nit ñi. Mooy fexe am melokaan boo xam ne sa yaay bu ñëwee gis la dalay nawloo. Lii mooy fonk sa ndey. Waaye nëbbu sa yaay, suñ ne moo bëgg alxuraan, nga mayee fleur, kontaan ba pare di saaga ndey nit ñi, bëggoo sa yaay. Yonentu daf noonu bul di saaga ndey nit ñi. Yëpp bëgg naa la lool, fonk naa la, mais àndi caga la rek. Ñu def ko àndi caga bu soft. Seen allié yi ngeen di nekk ak ñu prank ak ñu nangam, nekkuma ci. Duma yéen, du ngeen man. Man damay jaay di liggéey. Bëgguma leen xarit, bëgguma leen àndandoor, bëgguma seen ndimbal. Suma geer mën naa ko, mat naa tudd, mat naa tabaski. Waaye nag yow, man dama am cofeel ci yow. Cofeel gi nag du sa jikko. Mbëggeel Yàlla koy dugal ci xol. Soo ko maa la bëgg. Bëgguma la ngir danga baax, bëgguma la ngir danga bon. Duma sa xarit, doo am ci man preuve, sàkkuwuma sa ndimbal. Duma xiif ba ne la may ma ma lekk, duma laajte masala dina na la lu Yàlla wax, ndax maa la ëppale ñaar yëpp. Waaye gis nga biñ tafee sa ndey ak sa nijaay, ni nga meree, sa xel mi dem na ba tey yaa ngi toog ne ah ba jadda awasa métti na ma, maa ngi lay massawu. Waaye daf la mooy, daf la mooy kat, ndax ndey ndey képp la. Koo fi saaga ndeyam, ñu saaga sa ndey. Léegi nag li nga def rek leen la fay. Amul mer, amul naqarlu, te bu ko defati. Si sa yaay biñ ko saagaa uññi suturaam, nim la méttee, nga waroon a xalaatee ne yaay nit ñi tam nii lay méttee. Ni sa yaay duggee seeda la bi nga doon teppi data ndey nit ñi, noonu la waroon na ñëw na la so ko am naa data te ci nga génn, bàyyil data yaay jàmbur te tudd suma data. Lii mooy yaay ju honnête. Waaye toog fi nga toog, sa doom di saaga ndey nit ñi, nga toog ba bis bu la neex ñu lay saaga, nga ñëw di seedeel sa doom, safut kenn. Kenn la safut. Yow yaay Soko, yow lay wax, safut kenn, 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 kenn. Déglu.
Ahmed Cissé, yow xam nga ni Yàlla xam na ni li ngay waxal sa nawle bii di Kaliphone Sall dara du ci dëgg. Da ngay magum saay-saay di mbagum ñu blang. Bu ñu waxee nga naa maan Soko dama laa bëgg, yaay sama fans, ay duuli kese di ma jéem a dóor. Bàyyil Kaliphone Sall mi ngay jaxaseeg àddina bi, di ko jaxase, di ko diaboliser. Yow booy xuloog nit danga ciy boole di fen ak di duul ak di nar. Kaliphone mënul fen, mënul duul, mënul fabriquer. Xam naa ko, nit ku baax la. Bàyyil Kaliphone Sall mi ngay duulal. Yow ay duuli pran. Kaliphone Sall, Ahmed Cissé mii, nee naa la ba tàyyi, kii bu ko tontu, kii kenn nawloowu ko. Dafa fenee Gàmbi ba waa Gàmbi jàpp ko, toj cottu ndeyam, mu daw jàll Sénégal. Mu yegg Sénégal, waa kër Mame Baye Niass yi jàpp ko, noq ko ba mu duul, futti ko, def ko taatu neen. Ahmed Cissé mii dara safu ko, doomu xaraam la. Xam nga ku jàng diine ba noppi, doon kilifa diine, dem ba torox. Xool.
Xam nga tey Soko bi ngay ñëw di saaga suma yaay ji ci àllaaxira, mënoon ngaa tudd sa data ndey bi rek. Data la am te ci dafa onk nga génn, mënoon nga ko tudd nga ba ma. Yow sa yaay ngi dund tey, mën nga koo nuyu, mën nga wax ak moom, mën nga ko jox àddiya. Man aw ma ko, suma yaay dafa génn àddina, nga ñëw di tudd suma yaay ci biir bàmmeelam, loolu rek leen la fay. Kuñ fi fay sa bor nga mer, la nga leble moo baaxutoon. Yéen tiktokers yi, bugguma ci xarit, awma ko ci. Man suma intérêt moo ma fi indi. Ñëw wax ci katt mi, nit ñi seetaan, ma jaay àndala encaissé, toppatoo ji sumay waajur. Xaritoowuma. Keroog dama la doon kokkali rek, dama la doon kokkali rek, parce que bugguma nga dugg ci guerre. Ma ne la yaay suma sëriñ, mais foo koy doonee Soko? Ci alxuraan wala ci sunna? Say arab baaxut. Man xam naa Yàlla ci jëmmam ji, xàmmee ko ci tur yeeg melo yi, àggagoo foofu. Mais kokkali la rek ak am pion bu ma la yónni, parce que suma objectif lay bañ ko ko dévier. Damaa mën a xeex, mais yow di nga ma taf saaga ma ndey. Ma gis sa ànd ak Mami Cobra, koo mës a àndal taf nga cottu ndeyam saaga ko. Man ma ne damay nekk yow xarit au nom de quoi? Pour la foo may yóbbu? Yow bu ma amoon projet di si xalaat, amoo xeli xalaat ak man projet, mënoo ko, mëtewoo ko, parce que bugguma wax lu ma leerul, mënoo ko. Man dama lucide, du ma sa xarit.
Mënuñoo nekk xarit. Àdduna ñaari tànk la: ndeyjoor mooy xam-xam, càmmooñ mooy wërsëg. Du ma su ma manqué dépasse, doo ma may ndax ëppale woo ma. Bu ma réeree ci masalaam diine, du yow laa koy laaj. Kon ànd ak yow fu may jëriñ, fan la may yóbbu? Ba pare seen muusadi gi ngeen muusadi mooy wut vie. Man wut naa vie ba 9000 personnes ñëw ma publicité. Fu mu nekk am naa sept messages Amérique ak ci kii bi maa ngi jaay. Mais yéen, vie au nom de quoi? Lan ngeen ciy gagné? Parce que da ngeen feebar, da ngeen vide, amu leen vie, amu leen métier, amu leen xaalis, xamu leen teraanga xaalis. Vide boobu ngeen vide, vie yi moo leen di mottali, ci ngeen di diseeru, ci ngeen di mën a am vie, yëg importance, parce que da ngeen vide. Mais man damay wéet rek, jàkkaarloog jëmmi Yàlla ji di waxtaan ak moom. Su ma paree, maa ngi xool ñaata nit a ma yónnee seen xaalis, livré gu ma leen, di nekk out of pressure. War a xool daara ja ndax xale yaa ngi jàng. Mais amu leen vie. Te gis nga réseaux sociaux dafay damu xaatir ci Yàlla. Xam nga lan mooy xaatir? Xalaat bi ngay xalaat Yàlla, réseaux sociaux da koy dagg. Xoolal tey su ma defee annonce, déglu leen bu baax, ne suba laa war a wax, ku nekk sa xel mi da ciy nekk: hey, seex bi suba 19 heures, 19 heures. Di diir boobu yëpp dagg na la ci xalaat Yàlla. Moment bi may waaj 19 heures, man maa ngi ci laa ilaaha illallaah, maa ngi ci leneen. Su jotee ma taal ko, wax ko, jeex ko, tëj na ma ba ko dem suma yoon, parce que xam Yàlla gi moo ma dimbalee. Mais yéen da ngeen dem ba seen xaatir dog. TikTok mooy seen àdduna, vie mooy seen àddina. Su jaree teg seen famille saaga ndey, ngeen teg famille juste pour vie. Nit ñi fonctionné wuñ noonu, duy demee noonu. Seen kalaan yi na ngeen ma ci génnee. Ragaluma seen saaga, ragaluma seen xaste, ndax xasit mënta xaste. Te ku ma ci jugal benn fan, ñaari fan lekk la. Seen yooyu ngeen nekkee audio wanteeg te yu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci. Seen dossier noonu laa koy classé. Ci askan bi laay jublu ak jaay suma njaay mi, toppatoo suma daraja, toppatoo sumay waajur. Yéen a ngi toog ci internet bi, waa man defal naa suma sœur lii, suma yaay. Mais bi ngeen di juddu, seen sœur yi di leen laab, ngeen di puub seen kaw, da ngeen ko mënoon a fay. Mbokk ku ko defal taxaw ci pénc wax ko, yàq nga ko. Te mbokk loo ko defal wax ko ci pénc rek safut. Gis nga jëf ju ànd ak kàddu safut benn gor. May la parce que dañoo bokk toog ci internet di ko tudd, maa defal lii suma yaay, maa ko indi fii. Mais yow sa yaay Europe nga ko indi, dafa tax mu tekki, dafa tax mu dem àjjana? Mais sa yaay onk nga génn ci bajoom bi juddu. Donc indi sa Europe, indi Europe sa yaay et après? Indi nga sa yaay Europe et après? Teraanga dëgg mooy fexe am melokaan boo xam ne ku woo sa yaay ne ko sa doom a ngi, du rus, du rëccu lum la juree. Loolooy teraanga. Mais indi ko Europe après? Nit ñëw na Europe dee di, nit ñëw na Europe dee. Indi nga Europe et après? Seen yëfi caaxaan yu ñàkk fayda yi na ngeen ko def te génnee ma ci. Bokkuñu fu ñuy boxee, duma yéen te du ngeen man. Seen kalaan yi bokk ma ci, duma tiktokeur. Dama cee am intérêt nekk ci, bis bu jeexee ma won ko ginnaaw. Amérique gii ma nekk, damay dem école, université, jàngi, am suma diplôme. Suma bët maa ngi ko teg ci nekk conseiller présidentiel bu Gambie ak bu Sénégal, ndax am naa maqaama bi, am naa awma diplôme bi, diplôme bi laay wër. Loolooy suma vie. Bi ma nekkee e playboy di fo, nekkuma ci relation, awma jabar, parce que munoo nekk fokkat ba pare ne da nga am jabar te da nga koo respecté, du dëgg. Dama jël jabar tegee nele parce que parewuma mentalement, parewuma physiquement, bëgg naa leneen. Te boo demee ba am jabar, da nga ko war a respecté, xam looy wax, xam noo koy waxee, ndax mbokkam day dugg, famem dañuy dugg, goro yi dañuy dugg. Loo defati du doon Cheikh Ahmed, waaye den naan goro diw. Donc bis bu ma paree nag ba casé wu pour toog, yii ngeen nekk duma ci nekk. Bokkuñ objectif. D'ici 4 ans bëgg naa doon master degree holder, téye suma master nii. Loolooy suma objectif. Yàlla dina ko def, du ko def, moo xam lu mu def baax na. Man Yàlla sequma ak moom lu may alhamdulillah. Waaye ñaata at ngeen nekk Europe, fexewu leen xam dara ci àddina, nu ñuy saaga, nu ñuy xase, nu ñuy wanee taat ak ut relation, ban kilifa moo lay mosal. Man dama bëgg a bokk ci ñuy mosle, mais bëgguma doon ku ñuy mosal. Li ngeen nekk Europe yépp, su ngeen doon jàng, même saison bu nekk ngeen jàng dara sax, su boobaa am ngeen diplôme. Mais bis, en fait, Dugg Europe, dugg Amérique, second chance la ci life, maanaam deuxième chance la ci àdduna bu ne. Mais xam-xam mooy njiit. Fexeel tey ba ëllëg bu ñu la tegee na soo ko am nga 19 ans Espagne, nga ne leen am naa diplôme nangam en tant que Sénégalais, kenn du la xeeb, kenn du la yëpp. Mais amoo kër gu baax Sénégal, amoo kër Europe, amoo xam-xam, amoo diplôme. Mais pour lan? Au nom de quoi? Amérique gii ma ne man Cheikh Ahmed Cissé, wax naa ko Mame Matar Gueye de, ma ne ko bis bu may ñëwaat, I will be a better version of myself. Dinaa indi suma diplôme, suma kër laay wàcc. Dama doon luwee Dakar, balaa may ñëw dinaa fa pare suma kër ba mu pare, ànd ak suma njaboot, wàcc ci dëkk bi, nekk beneen Cheikh Ahmed Cissé boo xam ne génnutoon Sénégal ci noonu, parce que àdduna lu Yàlla dogal rek chance la. Lu Yàlla dogal ci yow chance la. Mais munoo nekk Sénégal neen joxe kàppoot ci jumaa yi, alxuraan lii taaxuraan la, ba ñëwaat Amérique nga ne yow doo defar sa dund. Mënta nekk. Intelligence bi ci yow ngay doxal, am Pastef, am leneen loo dox. D'ici 5 ans rek àdduna day changer. Ñun 5 ans ci ginnaaw meluñu woon nii. Mais buggu leen seen àdduna dara. Yéen ñépp ma mag ba mu des Adamo. Kali mag na ma 4 ans, soo ko mën nga ma nijaay. Yéen ñépp mag ngeen. Jigéen ña war nañoo mën a sëy ba war a mën a pës toog rek. Data ndey katt ndey kaa bi xew neen ci wax xew bu am ngeen buruxlu juste pour am vie. Mais bu ngeen amee vie, après quoi? Question bii nga war a laajte. Kaa leen ma wax leen benn histoire boo xam ne vrai la. Bi may doxaan dëgg, iPhone 13 Pro Max dafa génn, ma jënd ko, jëndee ko Nigéria, indi ko Sénégal. Ku ne nii ma jox ma suma iPhone bi pour doser. Ma dox ba teseeg benn post Facebook, mu teg tool, teg iPhone, teg pàkk, ne benn bu ne njëgi iPhone mën na ko. Mouhamad Nasir Cissé, doomu Imam Hassan Cissé bu Medina Baye, laa jaay suma iPhone bi, ci laa jënd àndala buri bii. Àndala buri bii tey def na ma tey ma am teraanga, am sutura. Kenn gàdduwuma au nom de à cause de àndala buri, parce que benn post Facebook rek laa gis mu defar suma àdduna. Ma ne tey téye lu mel ni iPhone, bëgguma ci lu may jigéen ñi gis ma, ma gën a mën a doxaan. Allo nga ne ma ne rek laa ci mën a wax, te Nokia 3310 mën na ko. Post boobu moo changé suma vie. Maa ngi toog ak Mouhamad Nazir Cissé, ma ne ko kaay ma jaay la suma iPhone bi. Ma jaay ko ko, doomu Imam Hassan Cissé laa jaay suma iPhone, jënd benn carton àndala buri, ñëw marché leen. Ku ma leer na am nga place, xam nga ma ne la am naa garab goo xam ne soo ko naanee nangam nangam dama lay may. Ma mayee 50 yëpp marché leen ba pare toog. Cheikh bi, ana garab gi? Ah, damaa daanu, xanaa nga jox ma njëgi ñaar. Ñoom ñëpp ku ne jox ma njëgi ñaar. Ma duggaat avion dem jënd. Noonu la àndala buri màggee ba su may def commande léegi ay millions lay jaay. Benn post Facebook moo changé suma àddina, benn posture. Waa léegi yéen nag jotee ngeen ak Cheikh Ahmed, wax ngeen ko, xuloo ngeen, moom mu ngi ci àndala buri, mu ngi amee daara alxuraanam, mu ngi nekk ci yeneen vibes. Kilifa yi leen di fay di leen waxloo ay xaritam leen te ñemewuñ ko waxloo, xam na leen. Léegi Cheikh Ahmed bi yéen mun leen cee jàng dara. Su ngeen paree waxtaan waa live bi jekku nañu neen def li neen wax la ñu am vie. Man damay wut vie yi ñu seetaan ma pour suma message jàll. Benn post Facebook moo changé suma dund ci àndala buri.